Sëñ Tuubaa nee na.
Radiyallahu anhu.
Xat xaddamuuhu, ñoom yonent yee jiital na ñu ni kañ Sëñ Tuubaa mu ne iswaajahu, ba ñu saafonteeg nga keroog ba ku nekk di yëg ci kaw minbar bi di wax di sant Yàlla li mu la defal, ba bàyyi Fatima yéeg ak Ibrahima Maria. Bi mu yéegee ci tribune bi wax ba ca catal wax ja ca baytul muqaddas, xool yonent yépp ne hamdan hamdan liman jaalani rahmatan lil alamina, la ñu sukk ci suuf ni ko yaay sunu sëriñ. Xat xaddamuhu kañ Sëñ Bamba mu ne iswaajahuhu waxtaramuhu, mais respect sawin nihaaya.
Je suis au garde à vous.
Mais respect, yonent yépp a ko waxandoo.
Saliou, loo jël tey?
Waxtaramuhu ñan Sëñ Bamba mu ni zawin niqaay, yonent yee gën ci ñi Yàlla sàkk, waaye doomi Abdoulaye seen kilifa salla alayhi llahu. Sëñ Tuubaa nee na kii may wax bi muy doon lii mu doon takk garaat yi am daraja yi, kii ñuy wooye maamam pareegul, moo ngi ci diggante ban beeg ndox bi. Hazal qadimu hazal aminu min al mawla nubuwatuhu xitman wa aadamu fi salsaali xat lubida nubuwatuhu xablal baraya xadin jalat lahu shaqu xiinal jaddu fi tini yuxsanu la anta allazi utita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maai wa tini. Yéen jëlee ca muxaddimaat bi nga waxoon, Oustaz Modou. Jërë ngeen jëf.
Waxuma murit yi Waxuma murit yi, waaye yaa ngi rey jullit ñi, Xaadimu Rasuul.
Waaw, moo jekk yonent bi, moo tax ku bokk ci yonent bi rek Sëñ Tuubaa dina la jekkuwaale.
Alaaj Pape, dégg nga li ma wax?
Sëñ mag bi moo jekku yonent bi.
Waxuma murit yi, waaye yaa ngi rey jullit ñi.